Wér na, yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Wax dëgg Yàlla, suñu xol sedd na. Di sant ñëpp nag ñi nekk ci jataay bi ak ñi bëggoon a ñëw te jotiwuñu agsi ci jataay bi. Di ñaan Yàlla xéewal bu fi wàcc, Yàlla nañ ko bokk ñun ñëpp bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax. Ah, day nag lu mënta ñàkk, faaw mu am. Dafa amoon ñoo xam ne nii dañ leen waroon a décorer fii tey ci bis bi, comme ni ñu décorer sunu délégué de quartier. Ku ñuy wax sëñ Karim Sey, moom sëñ Modou Diouf bi moom moo koy jox cadeau. Dina jox tamit décoration sama bàjjan Ayda Congaan Amili, moom la ñu bëgg mu jox ko ko. Khady Gueye tamit dinañ ko décorer, bëgg Ndey Ñang bàjjanu gox mu jox ko ko. Sunu doom, sunu jarbaat Mama Ndiaye, moom it dañ koy décorer, ak Oumy Fall dañ koy décorer, ak Ami Collé. Ñii daal la ñu waxtaanoon war leen a décorer. Li tax nag ñu leen di décorer, du dañuy xool nit ki rek mu neex leen, neex ñu, ñu ne diw kat nañ ko décorer. Képp koo xamante ne nii Yàlla def na nga toog nga teew ci bis bi tey wala teewoo ci, ñu war la décorer, lu jiitu woon tey la, lu ñu liggéeyoon la ca njalbeen. Ñii ku demee nii Khady Gueye, ku ne xam na ni ko Yàlla mel, mu noon nit ku lewet, nit ku am jotu ñëpp, ku mën a bokk alalam ak ay dëkkandooram ak i mbokkam, baax dorop ci koñ bi comme ñëpp rek. Waaye ñu taamu woon ko rek, bëgg ko rek décorer. Ku ci mel ni suñu bàjjan ay la congaan, nekk mag bu baax, ndeysaan, yàgg jiite yu mel nii ci dëkk bi di ko doxal. Bon, bu ñu demee tey ba egg fii, xel yi jàpp ci xalaat yi, ñu ne nañ ko décorer. Da doon nit koo xamante ne nii moom it ndeysaan du tax xam lu dara, xamewul guddi, xamul bëccëg, xamul ko am, xamul ko ñàkk. Moom lu xew te muy dëkk bi rek day jóg ne fa, day jàpp ni sax yëfam la. Noonu la demee. Boo xoolee bi ñu commencé tamit association bi di bale dëkk bi, di ko set setal, di dajee, di def ay mbooloo, di waxtaan, di xool lu doxal dëkk bi, am nañ ci suñuy jarbaat ay ñoom mama ku ci mel ni tey Oumy Fall, ndeysaan, ay xale lañu, mais amul lu ñuy dul def comme ñëpp. Wax dëgg Yàlla du ci sonn trop. Ñu tànnoon rek ni bu ñu sañoon dëkk bi ñëpp dañuy décorer, parce que ñëpp a ci jàpp, ñëpp ay góorgóorlu, ñëpp ay liggéey, waaye dañ ciy tànn ay ñoo xamante ni rek dañ leen di jaajëfal. Loolu kese la. Di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla faj aajo yi.
Waaw, ndeysaan, lii moom lu rafet la. Waaw, jigéen ñi nekk ci dëkk bi mooy jeeg yëpp, ñoom ñoo defar xalaat bu rafet bi, defal ko seen délégué de quartier, ndeysaan, ci baaxaayam ak oyofam ak yaatuwaay, jox ko imaamu ratib bu dëkk bi, mu jëbal ko ko. Jërë ngeen jëf. Li ngeen bëgg ci kuréel yàlla leen ko Yàlla defal, yàlla leen ko Yàlla defal. Dëgg Yàlla. Waaw, suñu xol sedd na trop. Moom lu ko waay defal rek, ñun ñëpp nga ko defal. Billaahi, jërëjëf. Waaw, ñu ngi
jël Ayda Congaan. Waaw, sama bàjjan moo koy jox Amili.
Félicitations.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf. Ok, waaw, jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax. Jërëjëf Congaan, jërëjëf lii. Ok, waaw, ki ci topp Khady Gueye la. Waaw, Khady Gueye nga préparé wu. Ndeye Niang moo koy jox bàjjanu gox. Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax a baax. Baax na, jërëjëf, mu xool sedd nañu ñëpp. Waaw, Mama Ndiaye mu préparé wu suma jarbaat Mama Ndiaye moom mareetu moom moo koy jox.
Dama ciy sawar.
Waaw, aja ku pare. Waaw, mama dafa mel ni tantam moo ko jël si la su ma juumlee. Waaw, Oumy Fall mën na préparé wu, May Cissé moo koy jox. Waaw waaw waaw, kooku waaw, décoration bi waaw bésu Oumy Fall la. Waaw, Marème moo ko jël si. Waaw, bi ci des nag Ami Collé moom moo ci des. Ami Collé kan moo koy jël si? Bu fekkee Adama Berete mi ngi foofu na ñëw. Waaw, bon joxeel ko ko Marème Ndiaye. Marème Ndiaye joxeel ko ko ñu jox sëriñ bi mu ñaan. Waaw, toogaay bi yàgg na, ñu ngi jégalu kilifa yi bu baax a baax nag, ñu ngi leen di jégalu bu baax bàjjen ci toogaay bi yàgg bi. Waaw. Waaw, jërë ngeen jëf, bismillah. Bon, gannaaw bu ñu paree ci lii nag ñu ngi jox.
Suñu soxna la, waaye li ñuy wax ci soxna yi ndax it dafa am loo xam ne ndax fi mu ne kër lu mu rafet rafet bu ci soxna nekkul du kër. Soxna moom mooy mën a am kër, kër gi nekk kër. Tey rawatina soxna su baax, góor bu fi man dara tey jii jigéen ju baax moo nekk ci ginnaawam. Ku la gën soxna it moo la man ci côté bu nekk. Kon nag kontaan nañ ci yéen soxna yi, Yàlla leen suñu borom doole jàppale, doole leen a dimbali. Ndax sëñ Xaadim suñu xamante ci soxna si la jaare, ndax depuis Touba Sandaga Lam Fall bi muy def Touba Sandaga ci soppe yi la bokkoon, kenn ko ci jiitu woon mu topp ca. Waaye li ñuy wax ci mbiri jigéen, jigéen day jur di nàmpal ak def noonu, dema dem ba kër tënk ko, loolu moo tax. Tey it boobu ba léegi moo ñu defal conférence xaar Yàlla kër sëñ Mbàkke Madina. Tey ginnaaw bu Yàlla wéyee ci loolu la jaaree. Loolu dafa rafet nit ñi xam ko. Tey jii la kóllëre gi gën a am, du ñu toog semaine buñ déggante wut. Tey su jaaxlee dem ci moom. Waaw, noo ngi koy ñaanal suñ borom dolli ko dimbali, dolli ko taxawu. Kii it suñ maga di Seydina Aline, moom it programme bi biig lañ ko wax, waaye dañu comme dégg naa ci turu Marème rek lu ma jàppoon danaa ko bàyyi. Moo tax lu mën a doon nit ki war nay góorgóorlu ci ñi mu nekkal, ndax nit ñi kenn moomu leen, Yàlla mi leen bind rekk leen moom, kenn moomu leen. Ak yëg rekk moo leen di indi ak teg leen fa nga leen war a teg. Waaw, nit ñi ku yaakaar ne yaa leen moom it moomoo leen. Nit ñi da nga leen di yëg rek ñu yëg la, yëgoo leen duñ la yëg. Dara jëru fee jaay kenn lenn lu dul ak yëg amul solo.
Kon nag lii bu amee faaw ku fi ñëw dañ la sant, dañ la gërëm, ndax lii lañ ci doon sàkku. Dëgg la am na lu des, waaye li ci ëpp solo mooy lii. Yàlla na sa borom doolee dimbali, doon noo jàppale. Noo ngi jégglu ci guddal gi, waaye dafa am loo xamante ni faaw nu wax ko, ndax seen diggante mook sëñ Xaadim dafa yàgg. Te it macha Allah, wax dëgg Yàlla, waaw, ginnaaw bu Yàlla wéyee sëñ Xaadim it maanaam ñàkk xam, waaye boo ko xamee te ngeen jaxasoo di nga xamee ne ku baax a ngi.
Salaamaaleykum. Maa ngi nuyu waa Yaraax gépp, ku ci nekk turam ak santam. Di nuyu góor, jigéen, mag, ndaw, di nuyu ñépp. Di ci jiital sama borom kër bu baax mii nag, nga xam ne dee maa ngi mu ibul daf maa jiitale waaye fakkastalu ma. Ndax Moodu li gën a yéeme mooy du ma dem mu ñëw mu ne ma foo demoon, du ma tere. Koor ga ba tey amul bis boo xam ne tegal naa ko reer, amul. Te su ma toogee sax déw ma dana ma lu tax tey demoo, ma ne ko tey de damay noppaliku, journée noppaliku laay def. Chaque jour maa ngi ci oto yi, maa ngi dox, laaju ma foo jëm, laaju ma dara, di ma encouragé. Su may dem béréb sax bala maa egg dina ma woo fukki yoon, li ngay lijjanti ndax lijjantiku na. Démb ba may uti courant amul minute bu ma woowul ba xam courant bi lijjantiku na, lijjantiku na. Te loolu nag borom kër bu baax moo ko man. Maa ngi koy sant di ko gërëm, di ñaanal ko Yàlla lépp loo xam ne doom defal na ko waajur, Yàlla na ko Yàlla defal ci barke Serigne Mbacke Madina mi mu yaakaar. Dund ba njabootam teg ko ca kaw ba lépp loo xam ne li may mënuma ko wax sama xol li ma ko yéene. Di sant sëñ Xaadim mii bu baax nag, ndax ba ma jàppee ba tey bàyyiwuma, te su ko neexoon dama xale nga, jigéen nga, waaye sëñ Xaadim moo gën si man, gën ci sama biir, gën ci sama njaboot, gën ci lépp. Heure bu nekk laa koy woo téléphone, heure bu ma jaaxlee sax te dégguma sëñ Xaadim sama jaaxle du deñ. Su ma gisee nit ku jaaxle sax li may gën a yàkkamti mooy kaa ma yóbbu la sëñ Xaadim Njaay, te su ma ko fa yóbboo yaakaar jooju Yàlla da koy mottali. Kon ñi ngi santaan ñëpp, di gërëm ñëpp nag, di gërëm waa Yaraax gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw.